Àddina ginnaaw biñ la ko jaale waatee, jaale ko àdduna bi yëpp la ñuy wax, ndax ku ne xam na ni Thiaba Thiès mu àdduna bi yëpp la woon. Mu nekkoon nag jigéen bu baax, jigéen bu dëggu, mu génn àddina, nekkoon tamit sa naataango. Ginnaaw bi rek, ban témoignage nga ñu mën a defal si moom?
Témoignage bu rafet, parce que kii Thiaba dëgg moo neex suñu borom. D'abord, je commencerai par wasila bi nga xam ne bokk nañ ko. Taalibe sëñ Touba la. Ñu bokk kër sëñ Fallou. Parce que man kay sama wasila foofu mooy Cheikh Ousmane Mbacké. Donc mu nekk loo xam ne lii lu doy waar la. Cheikh Ousmane Mbacké, way juram mooy sëñ Bara. Te sëñ Bara tamit wasila Thiaba Thiès. Boo ñëwoon fekkoon robam tey, da ngay yéemu ci Yàlla. Parce que robu taalibe taalibe dëgg lañ ko rob. Waaw, xaw ma fekkewu ma nit ñi de, dama ñëw rek ñu wax ñu nañu sëriñ yi ko yi ànd ci rob bi dañoo bari woon. Je dis c'est normal, parce que taalibe murit moo mel noonu. Dàquma ba léegi taalibe tijaan ak yeneen tarix yi. Man fépp laa bokk, parce que ñëpp laa am Sénégal. Waaye sañ naa ne fa ma bokk dëggantaan te ràññeewu fa mooy murit.
Lu am solo.
Waaw.
Jërëjëf. Tey moom lañ seeti woon, dama lay daal di bàyyi rek nga tàggu ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan ci Jàmm ji Info.
Ma am ci mbégte lool, yéen ñu toog doon ñu seetaan yépp ak ñu taataan, ñi xeltu, ñi nga xam ne ni xam-xam la ñu bëggoon a dégg. Di ngeen dégg gaa xaaw nañ boros tuuti ci xam-xam bi, waaye tey dafa doon beneen interview. Fa actualité dëgg la ñu indi doon ci waxtaan. Ñu wax ne nag gémmiñ bu waxul dëgg wax lu safaanoog dëgg, pour ne pas dire li nga xam ne ni moo di baat bi may bañ a tudd, parce que bu ko tuddee dafa mel ni joxuma leen cër, joxuma leen respect. Kon nag ngeen jéggal ma rek, ma di leen jox rendez-vous beneen yoon.
Jërëjëf El Hadj Lamine Ndiaye, ñu sant la ñun tamit, gërëm la.